Defe naa téere bi ma tiim waxoon naa wasaaya bi baax na léeg-léeg ñu dellusiwaat ci téere yi. Ba tey maa ngi ci Kifaayatu Taalibi Rabbaani. Sa laaj bi defe naa li mu wundu yëpp mi ngi koy leeral ci bunt bi nga xam ne mooy buntu sëy bi ñëw ci risaala bu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani. Maa ngi ci ñetteelu tom bi, page 162. Borom kifaaya bi dafa njëkkee wax lang baatu fase ci langu arab li muy tekki, soog di ñëw ci istilaax liñ koy jëfandikoo. Mu ne buñ jëlee baat bi ci lang al irsaalu mooy yebal dara. Mi ngi mel ne nga ne atlaqtu naaqata fantalaqat iza atlaqtaha min iqaalin wa qaydin. Fase ci langue arab baat biñ jëfandikoo mi ngi mel ne nga ne gëléem gi dama ko yeewoon, yeewi naa ko. Boo ko xoolee ci wolof soreewul, yeewi yeewi fase. Li nga fasoon léegi loolu nga fecc. Waaye bu ñu delloo jël baat bi ci làngu arab ñu indi ko ci sharia. Sharia ci buntu bi muy waxee ci wàllu fase lan la namm ba tax mu jël baatu talaaq di ko jëfandikoo? Mooy xallul ismatil munaqidati bayna zawjayni. Xallul ismatil munaqidati bayna zawjayni. Fas nañu sëy bi ngay dégg ah. Fas.
Fas waaw.
Ku jigéen ki dafa yor buum, ku góor ki yor buum, ñu boole ñaari buum yi fas. Loolu mooy sëy. Bu ñu ne fas nañu sëy bi. Fas, baatu fas comme wolof ba tey rek. Mooy ñaari buum lañ fekk yu tàqalikoo, ñu boole leen. Fase it mooy fecc buum gi rek ku ne dem. Moo tax ñuy tere may naa la sa baat. Su boobaa moom buum gi nekkatul da nga fecc, mais na nga jël buum gi yëpp delloo ko.
Mais léegi mayatuñu baat de, dañuy boole bopp xëtërëx biirax lépp jox la.
Baat boobu ñu koy éviter waat mooy baatu may naa la sa baat. Ci madhabu Malik ñett fase lay taxawee. Démb Imam Bachir mi ngi koy wax. Te léeg-léeg ñu bari di ci discuter. Mais ci langue bu nekk ak na muy waxee. Danañ ci yegg buñ ci tollee. Waaye ñu wattandiku ko. Jigéen daal da nga ko bëgg a fase, ne ko fase naa la rek. Benn fase yem ca. Jarul rafetal ak a tegginal, may naa la sa baat, may ma sama baat. Jigéen du wax fase ma, danaan may ma sama baat. Ku góor du wax fase naa la, danaan may naa la sa baat. Heure bu mayee nag jeex na, amatu fa dara. Ku góor ki dafa am fas, yow nga am fas, ñun ñaar ñëpp ñu fas. Au lieu que mu fecc, moom mu jël buum gi yëpp ne may naa la ko, jeex na, seen diggante yem na fa ba'da zawji rek.
Mais bu fekkee ni ku jigéen dafa laa ñaan baat fekk setul.
Danañ ci ñëw, loolu beneen àtte la. Ku la ñaan baat setul, ku la demandé divorce rek, ba tey ñu dellusiwaat ci ñaan baat. Ku la wax ne dama bëgg nga fase ma fekk setul, bul ko fase, bàyyil ba mu set nga soog di ko fase.
Waaw, demande divorce.
Danañ ci dikk ci détails yi ci biir. Boo ko fasee nag tàbbi na, waaye def nga lu gënut, def nga lu gënut. Fase pour mu am day am ñeent ponk. Bu doon oto la, ñeent pono lay dawee. Fase première pono bi mooy azawj, ki mën a fase jëkkër la tudd, jëkkër. Ki muy fase jabar lay tudd, azawjatu. Ñetteel bi mooy alqasdu, mooy jubloo fase. Jubloo fase. Ñeenteel bi mooy asiixatu, mooy terme bi ngay jëfandikoo pour fase, ni ngay fase. Jëkkër a mën a fase wala kum jox kàddu.
Man mënumaa dem fase ci jabaru jàmbur.
Bu la jëkkër ji ne boo ko fasee fase mi tàbbi. Tey yow yaay taaw ci kër gi, sa rakk takk soxna, ñëw présenté la ko ne ko kii mooy lay pay, mooy sunu mag, mooy sunu kilifa, yaay sama soxna waaye na nga ko déggal, sama kilifa la, sama lépp la.
Bis bu la xooloon ba ne la fase naa la, na nga jàpp ne passé moomu sama passé la. Passé moomu la ñuy tuddee passé moo dénkaane.
Mooy procuration.
Feek diggante bi neaatoo ndaw si, ah, la ma waxoon nag léegi dëñ na. Ndax laay suñ grand la, mais comprendre tuma ko léegi. La ma waxoon ne bu la fasee tàbbi na, dëñ naa ca. Feek loolu amul, grand bi bu fasee passé bi day tàbbi.
Mais loolu wóor na, boo joxee sa kàddu ba pare, kooku tàggoox sa goom nag di wër di fase rek.
Nga yaa ko joxe woon, moo tax nga war ko nanguwaat boo demee ba mu wóor ne wóorut. Loolu masala la moo xam ne masala mu sew la. Ci jëkkër bàyyi la wax ne bu fasee passé mi tàbbi na. Loolu mooy yaa def procuration ci fase. Sariya xam na loolu. Ki ngay fase yi tamit jabar lay tudd, mënoo fase ku tuddagul jabar. Tey boo ne woon sa soxna si bi nga ko takkagul, bés bu ma la takkee boo defee nangam ma fase la, sariya day bañ.
Parce que takkagoo.
Ndax takkagoo. Waaye bés boo ko takkee ne ko boo defee nangam mooy sa fase, sariya day nangu.
Parce que
Kon balaa ngaa mën a am cëru fase, day fekk nga am lu tudd soxna, azawjatu. Ñetteel bi mooy alqasdu, da ngay jubloo fase. Ki tëdd guddi nelaw gént di waxtu ne soxna si fase naa la. Soxna si ne ko pëkk pëkk alaaji, mu ne ko han jógal, lu ma dégg nga wax ko léegi. Mu ne ko lan? Mu ne ko dama dégg nga ne fase naa la. Mu ne man fase ma tàbbiwul, ndax jublu wut a fase. Fuqahaa yi buñ koy jàngale, ku mel ni borom xaasiya ba muy xaasiya bi ba tey, xaasiyatul adawi, mi ngi joxe exemple ndaw su tudd Taariq. Nga am soxna su tudd Taariq, nga bëgg ko woo ne ko Taaliq, yaa Taaliq, yaa Taariq mooy yow Taariq, yaa Taaliq mooy yow ku ñu fase ki.
Ok.
Nga bëggoon a wax yaa Taariq, mais nga juum ne yaa Taaliq, ba tey jubluwoo ci passé, passé mi tàbbiwul.
C'est ay synonyme la, comme en anglais nga ne I'm hungry, I'm hungry mën na signifier que j'ai faim, comme mën na signifier que ne tu es en colère. Donc contexte bi, jublu bi mooy li nga si jublu.
Da nga koy jublu. Waaw, mooy li nga waxoon démb ak imam Bachir, mooy baatu fas. Fas wi. Waaja dafa fase soxna si, ñu ne ko ah yaa ko fase, mu ne déet, dama ne fas wi naanul, waxuma ko fase naa la de. Dama ne ko fas wi naanagul. Ah, fas wi naanagul. Léegi boo juumee, bokkul ak nga wax ne ko fase naa la ba noppi naan noo xam nga, c'est-à-dire déet, boo ne fase naa la rek tàbbi na. Mais bu dee da nga gént, da nga juum, sa làmmiñ moo la rëcc, bëggoo woon a wax loolu, su boobaa lañ naan kat passé mi jubluwoo ko ci. Ci biir jublu dañuy dugg ba yegg ci ku ñu forcé, paseem du tàbbi. Agresseur moo tëb dugg ci sa biir kër yor arme, ne la boo fasewul sa soxna maray la, fase ko, bu génnee nga jël sa soxna. Amul idd, amul benn fase, pase mi tàbbiwul. Dafa am xadis bu ñëw ne laa talaaqa wala itaaqa fi iglaaqin, laa talaaqa wala itaaqa fi iglaaqin. Fase wala goreel ci jamonoy mer, ñenn ñi loolu lañ ko firee. Madhabu Malik ne non, forcé, buñ la forcé. Xam nga yenn fuqahaa yi am nañu ne bu fekkee da nga mer, mer mu ëpp, fase sa soxna du tàbbi. Ñu ne non, xadis bi firiwul loolu de, ndax amul kuy fase te merul. Bu doon ne ku mer fase du tàbbi, kon benn sëy du tas, ndax ku ci nekk buy fase ñaareel fekk na mu mer. Waaye ixlaaq mooy forcé. Ba demee ci fuqahaa yu bari mu fassiroona yi ci wàllu xadis, ñi firi xadis, baat bi noonu lañ ko firee, donte am na ñu ko firee. Boo demee ci Naylul Awtaar bu imam Shawkaani, indi na ci version yu bari, mais bi lëng mooy ixlaaq mi ngi firi forcé. Madhabu Malik boobu la tudd. Imam Malik bokk na ci lam ubbee woon ba amoon ci jafe-jafe, mooy fasem ku ñu forcé du tàbbi. Buur ba déggee ci ne kat dafa bëgg a wax ne ñim forcé ñu jaayanteeg moom, forcé mi forcé gi wérut. Ñu ne Malik moom lay gaaruwaale. Ñu bëggoon mu dellu ci fatwaam bi, mu bañ. Ci lañ ko tege woon ci ko mbaam di ko dóor dóoram yi métti yooyu, mu naan ku ma xam na ma xam, ku ma xamul na xam ne maay Malik, maa ubbee ne faseem ku ñu forcé du tàbbi. Kon dañu la forcé ne la sa soxna si boo ko fasewul, menacé la, teg la fitna, nga fase ko, jublu woo fase, fase moomu tàbbiwul. Niki noonu tamit ku ñu waxloo benn baat, yaa ngi tudd léegi anglais, ma ñëw ne la waxal baatu nangam ci anglais, te baat bi li muy tekki mooy fase naa sama soxna si.
Divorce.
Nga wax baat boobu, fase mi tàbbiwul. Ajam nga déggoo arab, ñu wax loola ci arab, waxal ne fase naa sama soxna, nga wax ko. Pare ñu ne la ah fase nga sa soxna, nga ne lan laa wax? Ñu ne baat bi nga wax ci arab loolu lay tekki, loolu lay firi, fase mi tàbbiwul. Moom lay wax ne wa kadhalika al ajami, ni ki noonu ajam boo xam ne nii buñ ko wax loo baatu fase te xamuloon li muy tekki ci arab, bu ko waxee fase mi tàbbiwul. Ñeenteel bi mooy asiixatu, mooy baat bi ngay jëfandikoo pour fase, mooy baatu fase naa la. Soxlawul ñu lay yéeneloo naan da ngay yéene pour fase, waaye boo ne sa soxna fase naa la, ah duñ ko foye de. Wax naa ko ci benn série bu ma gis, ñu ne dañuy maye sëy ci jàkka. Jigéen bu tollee ci sëy, sa doom, ma ñëw ne la ah Oustaz Saïd, sa doom ji doo ma ko may. Nga ne ma bëgg nga ko, ma ne waaw. Nga ne may naa la ko rek, sëy ba 90% fasu na, 10% rek a des, muy formalité can ak seedeeg yooyu. Ndax dégg nga ma? Oustaz Saïd doomam laa ñëw ne ko ah Oustaz Saïd macha allah sa doom ji doo ma ko may. Mu ne ma Oustaz bëgg nga ko, ma ne waaw. Mu ne may naa la ko rek, sëy ba 90% fasu na.
Ah, xutba wuñ ko de.
Waaw, xutba leneen la, mottali la, mais nekkul ponk. Kilifteef dugg na, siixa dugg na, léegi li des mooy can ak seede rek. Te can ak seede yooyu yow mottali la, mais ponk bi gën a mag muy kilifteef dugg na ak baatu may naa la, ma ne nangu naa, acca léegi génnee can joxe, wala amaguma ñu ne lebal naa la ko. Ci fiq can mën nañ ko leb ba 50 ans, comme ni ko borom misbaax di leerale. Noonu tamit la mel ci fase gi. Da ngeen di jouer théâtre, sa soxna bokk na ci théâtre bi, ñu jouer loola benn rôle. Rôle bi ci biir bokk na ci nga mer wala nangam ne soxna si fase naa la ci théâtre bi, sëy ba tas na.
Si théâtre bi. Waaw. Déet kay.
Tas na. Yenent bi dana fase ak takk kafam dëgg la, dëggam dëgg la.
Oustaz, kon yow li ngay wax rëy na de.
Fase naa la kenn du ko foye ci islam, xamul foye fase naa la. Yow ak sa soxna yépp ay jouekatu théâtre ngeen, ñu boole leen benn rôle, rôlu jëkkër ak jabar. Ci biir nga ne ndaw si fase naa la, ah benn fase tàbbi na de. Yàlla bu mu fekkoon nga fase woon soxna si ñaar avant théâtre bi, c'est fini. Buy théâtre bi jeex nga ñàkk soxna, bande zaw ji rek. Nga amoon soxna fase ko ñaari yoon, ñu delloo leen benn, nga dese benn. Bu doon taabalu ñetti tànk yi la, ñaari dañ na, benn tànk des.
Loolu du am équilibre sax.
Ñu boole la ak sa soxna benn série. Ci biir série bi rôle bi nekk jëkkër ak jabar, yéen ñaar te jëkkër ak jabar ngeen. Ci biir nga ne ko fase naa la, wala mu ne fase ma, nga ne ko fase naa la. Ñu pare nga ne non, rôle la woon rek, dañ ñoon fo, nekkuloon réalité. Charia da leen di xaar ci série bi buy jeex, mu ne soxna si acca jëlal say bagage. Amul fayle.
Ñetteel gi la, waaw.
Ñetteelu fase la. Soxna si day uti jeneen jëkkër, nga uti jeneen soxna, seneen soxna, seen diggante yem na fa. Mu jógee ci leeral yooyu nag soog di ñëw ci passé, ban moo ciy sunna ak ban moo ciy bidaa. Dañuy bàyyi Oustaz Saïd mu ñëw ci jàngatam gannaaw buñ la delloo kàddu gi, Buñ ci ñëwee nag ñu ñëw ci man passé mooy pasem sunna, man passé mooy pasem bidaa. Ndax wax sa soxna fase naa la 100 yoon, ndax loolu day compter am déet. Loolu incha allah dinañ ci ñëw gannaaw Oustaz Saïd.
Solo oustaz. Mu mel ni ñi ngi dugg ci sëy te xamuñu lan mooy sëy, xamuñu lan mooy fase, parce que yi ngay wax ni dañuy am terme yu bari yoo xam ne dañ koy utiliser te xamuñu ko. Moo tax ana nan la ñu war a fase bu ñu demee ba décider ko, ak yan orientation la am.
Waaw. Bala ma ñëwaat ci risaala bi, téere bi mi ngi tudd Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik. Ki ko taalif mi ngi génn àdduna 563 ci gàddaay gi. Di imaam Xujjatu Diin Abul Xajjaaj Yusuf ibnu Dawnas. Ci page 478 dafay wax ci masala kinaaya biñ doon tudd léegi, dàkkantal ci fase. Fase wër-wërloo ci gën a métti te wax baat bi wax wax ju leerut.
Wax ju leerut, yaa fi téye sa bopp. Boo gisee gros yee la.
Wax wax ju leerut moo gën a garaaf ci wax wax ju leer. Dafay tudd ay baat. Boo ne borom risaala sax dana ci ñëw ci kanam, waaye boo ne sa soxna de ku wéet nga, ñett fase la.
Ku wéet nga.
Bis ni ki tey moom maag yow suñ diggante jeex na, ku yow kese yaay nekkati, ñett fase la.
Loolu kay fase ba tey baatu fase waxuñu ko fi.
Suñ diggante jeex na, bis ni ki tey yow sël yaay nekkati, mooy ku wéet nga, ñett fase.
Boobu moom jàllul.
Wala nga ne fase naa la fase mu dog, tudd fase ba noppi, maanaam booy fase yarul rek. Fase naa la fase mu dog tappit batta, baatu batta nga jëfandikoo ci ko ci fase mooy dog.
Mais tey
Fase naa la, dagg naa buum gi bam dog tappit, mooy tolloog dog batta, trois fase.
Ñàkk kersa.
Wala nga ne ko yow bis ni ki tey, mooy démb li oustaz doon leeral, bis ni ki tey xaraam nga ma, nga wax ko sa soxna baada zawji, ñett fase. Bokkul ak zihaar, bis bu ma àndateeg yow mel naa ne ku ànd ak sama yaay, loolu zihaar la.
Waaw, bu ñu xuloowee jubluwuma si fase, mais dañu xuloo mu xañ ma boppam, ma ne ko xaraam nga ma, dañ koy jàppee fase.
Trois fase du jàppee fase kese de, ñett lay doon, ñett fase.
Ah.
Sa buum mi ngi ci sa joggare, mooy may naa la baat lañ ko tollaleel. Habluki ala xaaribiki, ba tey ci kinaay yi lay dugg, moom itamit ñett fase lay taxawee. Boo demee ci almuntaqa sharxu Muwatta bu imaam Malik bu Abil Walid Suleymaan ibnu Xalaf, moom moo siiwee baaj yi, ci tome 4 ba page 9 mi ngi fay indi kinaaye yooyu, lu mel ne xabluki ala xaaribiki, sa buum mi ngi ci sa joggare, mooy may naa la sa baat gi, buum gi lañ tollaleeg baat ci waxin wolof, ñett fase la. Amruki bi yadiki, say mbir bis ni ki tey mi ngi ci sa loxo, nga wax ko sa soxna, mbir yi yow yaa ko téye woon, nga ne ko bis ni ki tey mbir yi mi ngi ci sa loxo, mooy bis ni ki tey yaay sa kilifa bopp, trois fase.
Emel tëddeel oustaz foofu, parce que loolu moom chaque jour nga dégg nit wax ko jabaram, bis ni ki tey yaay sa kilifa bopp,
Yaay sa kilifa bopp, waaw, yaa ko yilifoon, ne ko bis ni ki tey yaay sa kilifa bopp, jeex na.
mais boobu wundu woo si woon fase.
Ma ne trois la, du
Masuuliye bi jeg na. Boo fi
fase, déggoo man la lu simple la, maanaam buum gi ñun ñaar dañ ko boole woon. Léegi nga ne ko fase naa la, nga fecci, nga téye sa buum, ma téye sama buum. Après idda bi bu jeexul ñu mën a fasaat, bu demee ba idda bi jeex dem ñu fasaatal nu ko, maanaam ma jëlaat, bu idda bi jeexul ma jëlaat, ndax buum gi dañ ko yolomal, fas gi dañagul noor noor dañ ko yolomal. Bu idda bi jeexul ba tey sa soxla la, amul joxe guro, amul dem. Soxna si boo ko fasee muy iddawu nga tudd baatu fase, Maa ngi nuyu suñu benn oustaz Khalifa Lay. Démb seetaan na émission bi, ci fajar laay jot message am. Mu ci def jàngat yu am solo. Jàngat yi bokk na ci ñu fàttali nit ñi ka fayle force lay doon, maanaam boo fasee sa soxna pour mu war a ñëwaat bu sëy bi jeexul, force la. Xam nga léegi jigéen ñu bari bu ñu leen fasee, fase la de. Sëy bi ba léegi ndaw si mi ngi iddewu, ndaw si mer na dem seen kër. Waa ji léeg-léeg mu bëgg mu ñëw, yaay ji bañ, baay ji bañ, ndaw si bañ, xaraam na.
Xaraam na.
Oui, soxna si nga fase benn fase, muy iddewu ba léegi sa soxna la ci sariya. Heure boo ko bëggee jël dañ la ko war a jox.
Ah non non, balaa moo ñëw dañuy changé waat néeg bi, di defaraat lal beex yooyu.
Déedéet, loolu fa gisoo raj lañ koy tuddee, fa fayle. Maanaam day dellu si, dellu si.
Fayle, waaw. Waaw.
Kii dellu si mooy ba léegi mi ngi am place ci biir kër gi, ci sëy bi. Te lii sew-sew la boo xam ne nii ñu bari bàyyiwuñ ci xel.
Mais fay bokkul ak fase.
Jigéen ñu bari gannaaw bu ñu fasee, bu ñu tasee benn tas, ñi ngi def lu xaraam di am bàkkaar te yëguñu ko. Mooy seen borom kër bëgg na ñu dellusiwaat, ñu bañ, seen yaay bañ, seen baay bañ. Parents yi, ku ci maye sa doom mu dem kër borom këram, borom këram fase na ko benn pase, mu takk ay bagaasam mer ñëw ci kër gi. Borom kër gi heure bu ñëwee ne da koy fayle si, amoo droit naan ko noo duma la ko jox.
Dafa war a ànd ak jabaram yóbbu.
Jabaram la ba tey, bu ñëwee ci kër gi ba léegi jabaram la. Te loolu borom kër yu bari xam nga xam bàyyiwuñ ko xel. Waajur yu bari teg nañ ne heure boo prononcé baati fase rek seen diggante yem na fa, jeex na. Xam nga kan nga ko sañ a wax ne ko du dellu si? Mooy ñett fase yi mat na. Parce que moom amul pay la, jeex na, c'est fini, bande saw ji. Wala ndaw si simee ko, loolu beneen àtte la, xulon. Danañ ci ñëw xëy na, wala imam suba danañu ci ñëwal. Dañ koy bàyyi imam Bachir suba danañu ñëwal ci lan mooy simeekoo. Mooy jigéen ji demandé divorce, waa ji bañ, ne ko li ma jot defoon ci yow boo ma ko delloowul sëy bi du tas. Ndaw si yëkkati loolu jox ko, seen diggante yam na fa. Su demee ci kër ga mu bëgg ko dellusiwaat, ndaw si bu ko neexee mu bañ, ay waajuram bañ. Ndax loolu nekkul pasem payle, mais pasem mu dog la seen diggante. Waa ji kay pase la moo xam ne nag benn fase la ba tey, mooy simmeeku. Waa ji moom bu bëggaatee, gannaaw ndaw si moom daf ko joxoon lam ko defoon ci moom, day ñëwaat moom itamit defaat ci ndaw si leneen, ñu mayaat ko ko gannaaw iddaam.
Day joxewaat can.
Loolu mën na nekk. Wala nga ne sa soxna déglul, fas naima shi'ti, defal lu la neex. Ah bon?
Ah non, lu oustaz, loolu tasul sëy nag.
Fiq mooy wax de, Makhtar Sarr waxul. Pour wane ne nañ bañ di prononcer yenn termes yi ci biir sëy. Bari na kër yoo xam ne sëy ya tas na bu yàgg, ñu nekk fa di sëy.
Oustaz, ñi ngi si concubinage bu metti li nga wax bu dee moom
Defal lu la neex, boo ko waxee sa soxna ñett fase la. Waxuma de, baaji mooy wax, faqih bu mag bii ci madhabu Malik. Ñun dafa am école bu ñu tënk Sénégal ak fu bari ci àdduna bi bu tudd école Malik. Imam Malik ma nekkoon ca Madinatul Munawara, ganee fa àdduna, jàngee fa, faatoo fa, ñu denc ko ca Baqiya.
mën nga ci kër ga, mais wax naa ko ne moo fa bàyyi boppam.
Imam Malik moomu école am la sunu mag ñi woon ci Sénégal jël ñëpp nag, unanimité mooy seen école. Baaji mii moo sarxa mu watte bu imam Malik, tuddee ko al Muntaqa. Mooy wax ma ne la ci tome 4 page 9 ne boo ne sa soxna defal lu la neex wala sama diggante yow jeex na tàkk, qad inqataa sabili wa sabilik, sama yoon ak sa yoon dog na, mooy sama digganteeg yow jeex na tàkk, jeex na.
Sabili
Waaw, sa yoon ak sama yoon léegi jeex na, dagg na. Sa yoon ak sama yoon dagg na, mooy sama digganteeg yow jeex na tàkk. Kinaaye yooyu dafa doy waar, dàkkantal yooyu
yi ñoo gën a garaaw jële.
moo gën a sedd, maanaam fase naa laa ko gën a sedd. Jaru fa nekk di aaral, di mer, di xataraayu. Mag ñi dañ daan wax ne ku mer lu mu wax fase la. Ku mer lu mu wax fase la.
Li wa tax Oustaz Mactar du taqalaase, du le weer si ligne.
Lu mer, ku mer lu mu wax ñu ne fase la.
Waaw.
Loolu mooy kinaaya. Téere bi nag moom li tax mu tudd Tahdibul Malik Fi nusrati madhabi imaami Malik mooy lum wax madhab bi wax ko daf koy layali ci alquran wala ci sunna dëgër ko. Waaye balaa koo layal, balaa dëgëral loolu, day indi yeneen madahib liñ ci wax. Mazhabu Malik lii la wax, Shafii lii la wax, Hanbali lii lañ wax. Waaye nag madhabu Malik li mu wax nag fii la ko teg. Loolu daf koy leeral te mu nekk lu am solo. Fekk boobu mi ngi leeral diggante kinaayatu zahiriya wala kinaayatu zahira ak li ñuy tuddee kinaaya sarix ak xayru sarix. Après mu indi lay yi nga xam ne moom moo ci rot. Bu ñu dellu see ci risaala bi, waxoon naa la léegi pasem sunna ak pasem bidaa. Pasem sunna mooy wa talaaqu salaasati, fase naa la ñetti yoon ci benn baat, fii kalimatin ci baat, waaxidatin ba di benn, bidaatun bidaa la.
Bidaa la.
Waaw, maanaam lu ñu sos la. Lu ñu sos la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ne ko jenn waay dafa fase soxnaam ñett fase ci benn baat. Yonent bi daal di jóg mer ne atalaabuuna bi kitaabillahi azza wa jalla wa anna bayna adhurikum. Atalaabuuna, ndax da ngeen di foye, bi kitaabillahi ci téere Yàlla bi, wa anaata man bayna adhurikum, maa ngi ci seen biir. Daal di digal waaja, daal di digal waaja. Loolu la wax rek, waaw, loolu la wax rek yem ca. Ndax da ngeen di foyee téere Yàlla bi fekk maa ngi ci seen biir. Loolu la wax foofu yem ca. Fuqahaa yi ku nekk ak après lam ca jël. Ñi ne ah waaw, benn wax nga wax ko ne sa soxna fase naa la ñetti yoon, parce mi tàbbiwul. Ndax yenent bi bi mu waxee loolu waa ji ku ne def ak lam ko déggee, ñoom dañ cee déggee ne daf ko waxaat mu dem jëli ko. Kon ñenn ñi ne déedéet, foofu rek la yem. Dafa jàpp ne mi ngi foyee téere Yàlla bi, ndax loolu du moom la téere Yàlla bi diglee. Mooy fase da ngay yem ci benn baatu fase naa la. Doo ci teg juróom, doo ci teg téeméer. Su ma rappelé, su ma fàttewul lool, maa ngi yër ci Naylul Awtaar, sharhu muntaqal axbaar min ahadisi sayyid al xiyaar bu imaamu Shawkaani, muy indi waxu imam Ali Karamallahu wajha, bi jenn waay ñëwee ne ko dama fase sama soxna 100 yoon.
Karamallahu.
Mu ne ko jël nañ ci ñett te delloo la 97 ak 7. Jël nañ ci ñett,
Wecc ko.
delloo la 97 ak 7. Moo ne fase naa la 100 yoon, ñett yi rek la ñuy jël. Mu ne ko delloo nañ la li des.
Ëpp na.
Waaw. Léegi mu ne fase naa la ñetti yoon ci benn baat bidaa la. Waaye nag wa yalzamuhu, dana ko war. Ñett fase yi day tàbbi in waqaa, ndeem tàbbi na. École Maalik ngay wax.
Bu tàbbee rek moom.
Boo ne ko fase naa la ñetti yoon, def nga pasem bidaa, sunna diglewu ko, alquran diglewu ko noonu.
Waaye
Waaye nag dañ lay yar, tàbbi na. Madhabu Malik loolu la wax. Madhabu Malik fase naa la ñetti yoon, ñetti yoon la. Yeneen madhab yi nag dañ ne noo, benn la, benn la. Madhabu Malik na ñett la. Te buñ delloo ci waxu imam Ali njooju ma wax noonu, moom loolu la doon attee.
Muwaafaqa.
Moom loolu la doon attee. Fase naa la 100, mu ne ñett lañ ci jël. Te waa ji mi ngi sogoon di fase soxnaam, mu ne ko ñett dong lañ ci jël. Waaw, wa talaaqu sunnati, man fase la sunna digle. Wa huwa, moom fase mi sunna digle, an yutalliqaha, mooy nga fase ndaw sa, fii tuhrin, ci laab goo xam ne lam yaqrabha fiihi, laab goo xam ne jege woo ca ndaw sa, nga fase ko talqatan, benn fase. Summa laa yutbiuha, boo ko fasee benn fase doo ca toftal talaaqan beneen fase, xataa tanqadil iddatu, lu dul idda ja dafa jeex. Da nga ko bëgg a fase ñett fase, ñett fase yi mënoo ko defandoo. Da nga koy fase benn, bàyyi ko mu iddawu ba mu jeex. Bu idda bi jeexee jëlaatoo ko, nga fasewaat ko ñetteel beneen, bàyyiwaat ba idda ji jeex, jëlaatoo ko, nga fasewaat ko beneen. Noonu mooy pasem sunna, parce que moom la sunna digle. Balaa ngaa fase sa soxna da ngay bàyyi ba mu set.
Comprendre ma, donc fase bi dina nekk 9 mois.
Ba tey waaw, trois yi sunna.
Sunna bi boo bëggee mu jeex carrément 9 mois lay nekk.
Boo bëggee fase trois fase ba mu jeex carrément da nga dem ba 9 mois. Gën jaa néew, ndax mën na bañ a mat 9 mois, ndax kii iddewoo ay weer wala set, kooku tënkuñ ko ci ay weer. Mën na manqué weer ka mën na ko mat.
Kii dawoo ëmb.
Kii iddewoo ëmb, kooku mën na nekk boobaa ay at seen diggante balaa moo mën a nekk ñett fase. Ndaw si bu gisee mbaax mënoo koo fase wala waroo koo fase, kon bokkul ak mënoo koo, waroo koo.
Waa oustaz, baal ma, question bi ñàkkul teggin, mais question la. Ki nga xam ne sa jabar dafa nekk jigéen bu wérul, mu nekk yore ëmb bu ndaw, nga fase ko. Si biir fase bi nga dem ba si biir xam ne bëgg nga sëy bi jeex yow, mais jabar ji docteur yi ne ko faw mu ànd ak jëkkëram ngir yombal ko li nga xam ne moom moo di accouchement bi. Boobu kaa nan lay demee?
Bu àndeek moom rek c'est jeex na, nekkaat na soxnaam.
Naka na soxnaam.
Gis nga soxna si boo ko fasee mu ne ci biir kër gi, geste boo def teg nga ko loxo, wéet nga ak moom, ànd ngeen, yooyu noonu yëpp fay la la. Moo tax sariya bëgg ndaw si boo ko fasee mu toog ci kër gi.
Ok.
Pour conserver mariage bi.
Loo yéene ci sa xol yow ku góor ki pour da nga koy def ne geste pour jëlaat ndaw si rek fay la la. Da nga koy jëlaat mu nekk sa soxna, mais nga rëdd
Jàpp ne am ngeen benn fase.
benn. Foofu la ñuy soxlaa seede en cas où ëllëg nga miim ñu ne utal seede.
Wet yàlla.
Ku jigéen ki ne sëy bi bañ a tas moo ñu bari léegi jigéen ñi dañ leen di fase fukki yoon ñuy wër ku leen daganalal seen borom kër gi.
Ah ok, seede bi du seede pour wane ne fase woon na, mais day seede ne am naa benn fase.
Ñëw naan la waaw benn fase bi dama rappelé wu boobu dafa meroon, mais après beneen bi nag moom après bi ñu waxtaanee woon beneen bi nag moo ma desee leer.
Sax lu leer.
Waa léegi boo amee jëkkëru mandikat mu génn mandi ñëw tàggoox sagom dugg si rek toj kaas ne la fase naa la.
Tàbbi na ku naan bu fasee tàbbi na, bu dee ci lu dagan moo tàbbiwul, mais bu dee ci lu xaraam tàbbi na. Su ma juumee ne ma fuqahaa yi jubbanti mandi
Mandi tàggoox sa sago loo wax.
sharia mandi nga wax ci lu xaraam, boo mandee ci lu dagan nag lañ lay jéggal, mais dem naan sàngara ñëw ne sa soxna fase naa la, tàbbi na.
Waaw,
Sharia dala koo tere.
mais ko xamul lu muy def.
Waaw, moo tax sharia ne la bul ko def, nga def ko, tàbbi na.
Ummul xabaay.
Boo amee ay rab, nga am ay rab,
Tayoo ko rab la, tàbbiwut.
sa xel léeg-léeg day dem di ñëw.
Daanu nga épilepsie nga yor feebar bu mel noonu fase sa soxna, tàbbiwut.
Waaw,
Da nga naan soow lañ la jox nga naan ko jël ci lu ëpp, sa xel mi dem nga ne soxna si fase naa la, tàbbiwut.
buñ la dorogee.
Dañ laa doroge, kuñ forcé nga ba tey, dañ laa doroge, bokkul ak yaa jël dorog, tàbbiwul. Boo jëlee dorog yow tàbbi na,
Ok.
buñ la dorogee tàbbiwut. Boo naanee lu xaram tàbbi na, lu dagan nga màndee tàbbiwut. Jublu woon màndi mais da nga naan mu fekk la ca, tàbbiwul.
Kon fase dafa mel ni yeneen pilier wu l'islam yi, maanaam day am yéene gi, mais aussi acte bi daf siy jouer.
Non, yéene ji kat déet amul baat bi wax ji rek la am de, pas yéene.
Non, quand je dis yéene.
Yéene mooy yenn wax yu leeru di ñu naan la lan nga ci jublu. Donte sax baat bi am na ñu ne dañ lay yéene loo, mais loolu lëngul. Boo waxee ñu ne la ñaata fase nga ci jubloo wala ndax fase nga, mais loolu lëngul. Baatu fase naa la rek jeex na. Pasem sunna mooy soxna si balaa nga koo fase bàyyil ba mu gis mbaax ba set, àndagoo ak moom ca bi mu setee, àndagoo ak moom nga fase ko benn fase. Ndax soxna soosu bu demee ba set googu jeex mu gisaan mbaax day wàññi benn benn set. Gisaat na mbaax ba mbaaxam jeex mu set day wàññi ñaari set, bu ma tey ñett jeex na, iddaam jeex na. Mais boo fasee soxna si fekk bi nga koy fasee gis na mbaax ba set nga ànd ak moom fase ko, da ngay guddal iddaam. Bu nekkee ci biir tamit mbaax nga fase ko ci, da ngay guddal iddaam, ndax boobaa mënatul tàmbalee compter,
Day bàyyi ba set di ko doo commencé kon.
soog di tàmbalee compter.
Oustaz, ñi nga xam ne dañuy am kër, appartement par exemple, ñaari kër ba ñetti kër, sa jabar nekk fa, nga fase ko ba pare arrêté dem, arrêté ko jox ay, di nga fay kër gi ne ko jàppal sa idda, mais arrêté ko jox ay bi, doo ko yombal jubóo bi de.
Ah, boo ko arrêté jox ay moom mooy fase woo ko. Xam nga ki fase moom joxewul ay. Bés boo joxee ay nag moom fase la.
Non. Non, ma defee boo ko fasee si kër gi, ñaari fanam yu mu am, bu dee dafa nekk si couple polygame, ñaari fan yu mu am, même boo siqul ak moom, da nga war a dem foofu noonu nekk fa sa ñaari fan si période idda bi, yeneen jours yi nga dem si yeneen soxna yi wala.
Non, obligé nekkul lu obligé. Donte mën na nekk, mais nekkatul léegi force, ndax moom léegi jël ayam gi du force, ndax da nga ko fase.
Dañu suspendre sëy bi.
Dañoo suspendre sëy bi. Yow fekk jubloo goo fayle ko dem ci moom nekkul farata, ndax jubloo goo fayle gi, waaye dem ci moom terewuñ la ko. Boo fa demee jubloo goo jël ko, ndaw si ñëw na defal la nangam, ba tey soxna la ci àtte beneen. Terewuñ la nga xool yenn parteem, terewuñ la yooyu yëpp, terewuñ la ko. Waaye di fa dem sax moom la sharia di encouragé, ndax juboo la bëgg. Sharia dafay encouragé première fase bu amee juboo am. Xam nga ndaw ñi léegi da nga gis ku ci nekk ak soxnaam fase ko, ñu meroo, ndaw si dem seen kër, après ñu juboo seen message, waxtaan nañu ba juboo, mu bëgg xale bu jigéen bi dellu si, xale bu jigéen bi bëgg a dellu si, papa jeeg yaay ji bañ. Moo ñoom ñaar buñ joxantee rendez-vous, fu nu dajee fayle na ko,
Jabaru jàmbur nga tey.
Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna.
fu nu dajee fayle na ko, te defuñu lu naqari Yàlla.
Ok.
Soxna si nga xam ne dem na seen kër, yaay jeeg papa ji bañ pour mu dellu si, joxante leen rendez-vous, fu ngeen dajee aywa sa soxna la.
Xam nga oustaz, gis naa si.
Léegi nag bu ñu mooy gravité nag, parents yi ñu war a wattandiku seen doom fay ñu naan du dellooti. Ndax léegi borom kër gi nga xam ne mi ngi gisee soxnaam si mu fase, yow nga bañ ne du dellu, yaa ngi def lu xaraam yow borom kër googu noonu, yow woy jur wi, ndax xamoo ne soxnaam nga ko téyel ne soxna si du dellu.
Et loolu et loolu dafay neex, dafay neex ba nga xam ne.
Sañ-sañ bi parent di jaay, sañ-sañ bi parent di jaay, sañ-sañ bi parent di jaay ci doomam, na ko jaay balaa jébbale doomam, balaa mayee doomam, wala fay wax ku mayee ñàkk. Léegi boo mayee, charia léegi mooy contrôler, mais nekkatul yow. Moo tax il faut ñuy consulter nitu diine, bañ rek di doxee sunu émotion ci wàllu sëy ak sunu bëgg-bëgg ak sañ-sañ. Ñenn ñi dañoo autoritaire trop, yenn parents yi. Sa doom maye nga ko, tas na, ñëw na sa kër, borom kër gi moo ko wax lu ko naqari, da koo saagaak, da koo dóor ak yooyu yëpp a ci.
Oustaz, am na ñoo xam ne
Moom daal bu bëggee fayle te idday ndaw si jeexagul, soxnaam la de sañoo.
am na parents yoo xam ne oustaz, ñoom ñooy taal seen oto wala ñu luye oto, fekk soxna si jàpp idd, dugal ko ci, dugal ci bagage yóbbu.
Waaw, looloo xew léegi moom kay, tas ak gàdduy bagage moom léegi ñoo ànd.
Waaw, loolu am. Oustaz, kii nee na ma li xew tamit, surtout si yenn célébrité yi nga xam ne dañuy am problème seen ménage rek génn ne fase nañ. Bu ñu génnee, bu coow bi bëree ba bëri, jëkkër ji génn ne fasew ba sama jabar. Ndax bu jëkkër ji waxee lool rek, sëy bi day tàbbiwaat.
Waaw, ndaw si bu ne fase nañ ma génn dem, mooy ut seede. Waa ji bu ne fasewuma ko, sëy bi fase bi tàbbiwul.
Moom moo yor baat.
Donte waa ji fase woon na ko, moo tax seede foofu la solo si di amee nag. Am na loo xam ne sharia du ko àtte, da koy ëllëg lay àtte waa ji, mais sharia moom mënu ko àtte, Yàlla moo koy àtte ëllëg. Ki fase soxnaam ba noppi miim ko, ñu ñëw taxawal ko ci kanamu sharia, yaa so fase, mu ne fasewu ma, ndaw si ne moo ma fase, sharia danaa ndaw si indil seede, amu ko, ah kon sa soxna la ba tey.
Kilifa gi la ñuy jox, moom lay jox dëgg, ndax moo yor baat bi. Bu dee joxewuma, ñu ne kon
Léegi nag moom mi fase woon ba noppi miim ko, bàkkaar boobu digganteem ak boromam la, mais sharia moom munu koo àtte, ndax sharia day àtte ay fee, mais li nëbbu nekk ci ginnaaw fee yi moom munu ko àtte. Ki wax ci biir néegam soxnaam fase naa la, soxna si waxu ko kenn, ëllëg mu ne dama sama soxna, soxna si ne damaa fase woon, mu ne fase wu ma ko, sharia munul àtte ku am dëgg ku amul dëgg. Lim man mooy ndaw si indil seede, ndaw si indi ñaar ñu maandu ñu seede woon ne ah man mii de wax na ma ko bis sàngam ne fase nañ ko, keneen ki ne wax na ma ko, ñoom ñaari seede yooyu sharia doy loo leen, Ne ah kon boog yaa ko fase. Wala aw ma woon seede. Sharia mënul jox dëgg ku jigéen ka ci anam gu mel noonu. Moo tax mu ne wala hu neel na ku góor ka arrajaatu fayle. Fi lati ci ndaw si nga xam ne taxiidu mi ngi mbërëg. Maalam tadduxul feeg duggul fii xaydati saalisa ci mbërëgu ñetteel mi de. Ah boo bëggee fayle soxna si nag gaawal de. Da nga ko fase mi ngi set. Gis mbaax deuxième. Première mbaaxam première. Set deuxième setam. Gisaat mbaax deuxième. Troisième bi. Troisième bi. Bu jeexagul troisième set bi. Gaawal jëli ko. Soo ko jëliwul jëliwoo ko wala ngay waaj di waaj ba ne tey ci ngoon laay ñëw. Bi ngay ñëw ci ndaw ngoon si rek ndaw si ne ah bi ma julee tisbaar de laa gis mbaax. Jeex na. Munoo koo fayle.
Dañuy takkaat sëy bi.
Waaw fak takkaat.
Ci jàkk ji wala ci kër gi utaat seede joxewaat can.
Waaw utaat seede takkaat joxe can.
Day labataat.
Waa kay formule yëpp day ñëw. Dafa am lu ñuy tuddee taxrimu ta'bid. May ma leeral ci benn masala. Dañ laa may soxna fekk mu ëmb. Xam nga léegi mi ngi nekk phénomène ndax xam ngeen loolu?
Waaw.
Ñu bari ñu ngi takk jigéen biñ koy takk fekk na ndaw si ëmb.
Pourtant nag imaam yi dañ koy laaj ci jàkk yi ndax jarul nekkul ci buumu jàmbur ndax ëmbul ndax mi ngi set bi sax du ma koy kii dégg.
Ndax mi ngi set. Dañ koy tegginal sax ndax déedéet te set lañ daan wax. Ñenn ñi set lañ déggul teg ne set bii. Maanaam jigéen ju nekk ci mbaax mën nañ ko maye. Waxuñ set boobu. Set bi ñuy wax mooy ndax ëmbul. Moo tax moom lañ tegginal ne ndax mi ngi set.
Waaw, ndax ëmbul.
Ñi dégg wolof ñëpp xam ne ëmbul lañ bëgg a wax.
Ndax ku ëmb doo set. Ku ëmb doo gis mbaax d'habitude.
Kenn du ko maye. Ku ëmb kenn du ko maye. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb te amul borom kër, fuqahaa yi ñu ngi koy tuddee al mustabraatu mina zina. Kuy laablu ci njaaloo lañ ko tuddee. Kooku kal mu'taditi daa mel ne kuy iddawu. Comme ni ko borom sharxu Cheikhul Xalil ba di waxee, moo kuy iddawu ñoo bokk àtte.
Kenn war ko
Jigéen ji amul jëkkër wan lor, ñu ngi koy tuddee kuy iddawu ci benn àtte. Iddawu ba ban iddawu mooy kuy laablu, dañ koy laablu ci njaaloo. Sariya danaan kooku isolé leen ma ko.
Ba mu wasin.
Jigéen ji jigéen waa isolé leen ma ko, bu ko kenn jege.
xadd bi di ñëw.
Isolé leen ma ko foofu. Xadd mooy beneen àtte la, géttan. Buñ ko waree géttan loolu beneen àtte la. Mais ku ñëw di bëgg si ndaw soo, sariya danaan may ma, damay bàyyi ba mu set, dama ko isolé bàyyi ba lim àndal mu wasin ko. Keroog bi mu ko wasinee, donte ci bisu wasin gi la, mu wasin 3 heures 4 heures, boo bëggee demal ñu may la ko. Doom ja du sa doom, du la doonu. Léegi mi ngi am usage yu bari ci Sénégal, ñi ngi ubbee naan doomu njaaloo day donnu. Du madhabu Malik, du lu wér ci madhabu Malik, te du xadiisu Yonent bi tamit wérut. Am na nag fuqahaa yi ko wax. Dafa am lu ñu daan tuddee mbalitu xam-xam, téere yi lu ne ngi ci.
Loolu chance la.
Madhabu Malik, doomu njaaloo du donn. Al waladu lil firaashi walil ahiri xajar lañ wax. Doom ki juddoo ci lal bi, ku njaaloo xeer na toog na le.
Lal bi rek.
Ndaw si njaaloo jëlee ci ëmb, bum nangu mukk góor ñëw di ko takk ci kaw ëmb.
Ci kaw ëmb.
Lenn mooy am, da nga takk ndaw si fekk mu ëmb, xamoo ko woon, ñu may la ko ci kaw ëmb bi. Bi nga xamee ne ndaw si dafa ëmb, jotoo faa dem, jotu leen a wéet, nga reculer. Ndaw soosu am nga sens ba tey. Su demee ba am doom, man nga demaat ñu may la ko beneen may, may gu njëkk ga wérutoon, mu nekk sa soxna, mu nekk
Sa soxna.
loolu benn àtte bi la, boobu leer na. Ndaw si dafa ëmb, nga takk ko ci kaw ëmb, jege woo ko.
Te jegewu ko.
Jege nag bu ko sharia waxee, boo demoon ci ndaw si tëj buntu rek jeex na, donte dara xewut, wàccee rido rek dañ koy jàppee xaraf wéet.
Huit.
Yéen ñaar dugg ngeen tëj buntu dellu wàccee rido, Sharia moom munul wax def ngeenam defut, ndax duggul sa biir néeg ba. Day jàpp ne def ngeen.
Comme xëy bi bëri rek ci waxuma ko.
Waxuma ko ndax fekkewu ko.
Fasewuma ko.
Wàccee rido xaraf lañ koy jàppee. Soxna si nga takk wéet ak moom doonte dara xew fa, sharia moom day at day noté ne dara xew na fa. Ndax moo tax ngeen mën a wéet. Bu dara xewutoon wala ma bu leen joxutoon permission du ngeen mën a wéet. Kon bu ngeen wéetee rek moom jàpp ne dara xew na. Ndaw si nga takk fekk mu ëmb nga wéet ak moom, ndaw si waaj nga gis lu la jaaxal ne ko mii lii lu mu jooy tiris xam la ne waaw erreur la nangam nangam. Ah, waxtaan leen ci njekk ak teraanga te nga génn dem yëgal ko sharia ba jeneen jëmmi jamono yomal xiyaam ca ngoon. Araamuk dappatikoo tàbbi na. Takk jigéen ci kaw ëmb, ànd ak moom ci kaw ëmb, wéet ak moom ci kaw ëmb.
Mais xamoo woon.
Tax xamoo ndaw si xam na.
Mais ndaw si mën na bañ a xam déni de grossesse am na.
Ba tey.
Xam nga déni de grossesse mooy lan?
Xam nga
Moo
Defal na maa ngi ñëw beneen sew-sew la. Bu dee ndaw si xamut, waa ji xamut, wala ndaw si xam na nëbbu, waa ji xam nëbbu, buñ ëppalee 6 ans raw nañ sharia. 6 mois kon buñ ëppalee 6 mois doom juddu rëcc nañ sharia. Atte imam Ali la ci wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Mais bépp sëy bu ñu takk avant 6 mois doom juddu, sharia day opposé wu taxaw ne ndaw si biñ koy takk amoon na ëmb. Lenn mooy may góor ga sens, mooy ëmb ba bàyyee ko woon ci moom. Fiq laay jàngale de, fuqahaa yi ñu ngi may seetaan, sama sëriñ si ma jàngal.
léegi li ëpp ci jamono bi dañuy séq te waruñu séq. Gis mu jël pot ñu accélérer mariage bi.
Ragal gàcca. Waa kooku nag mooy ëpp sax sens ci sharia, ndax sharia bu ko yëgee, bu fekkee ëmb bi ci moom la bàyyeekoo, day tàqale seen diggante ñoom ñaar
Foofu laa doon
Ba ndaw si wasin.
ba ndaw si wasin. Question yooyu jot naa ko lu bari, ndax masala mi mas naa ci ubbee vidéo bi, am na fu bari fu mu yeggoon, tax na ñu bari lijjanti nañ sama numéro, am luñ ma ci laajaat. Ñu baree ngi ci couple di sëy nii, am ay doom, te fekk ci kaw grossesse la ku góor ki takkee ndaw si. Lu mel noonu boo amee, d'accord, ragal leen Yàlla ngeen séparé wu. Xamal waa ji ne ko ah, seetaan nañu alwasaaya, ñu ne kat ñun suñ sëy bi ndekete baaxutoon, ndax xam nga ne bi may jël boobu maa ngi ëmb, xam naa ne bi ma lay jël boobu yaa ngi ëmb. Ñu séparé wu. Bu ñu séparé wu, ndaw si day jàpp idda ba iddaam jeex, idday kuy laablu ba lay jël. Après ñu dem ñu mayewaat leen. Bu ñu leen mayewaatee, mën nañ leen a mayewaat bu fekkee ne ëmb ba ca waaja la bàyyeekoo, ndax dañ ne wal maa u maa uhu, ndax ndoxu ndox ma ndoxama.
ci moom la jóge.
Te sharia dafay wattu askan bañ lu ko jaxase. Léegi gannaaw waa ji moom nangu na ne moom moo ànd ak ndaw si, ndaw si tamit xam na ne moom la. Léegi sharia da leen di may benn porox ndoolu ne gannaaw yow la, waa léegi danaa la may sansu ndaw si bu demee ba set nga mën ko jëlaat. Ndax lan?
Alxabiisina lil xabiisaat
Wal maa u waa maa uhu, ndox mi ndoxu waa ji la, bokkul ak ndox mi du ndoxu waa ji. Ndaw si keneen la àndal, ñëw nga takk ko ci kaw ëmb, yëg ne dafa ëmb, seen diggante dañ koy tàqale, ngeen araam araamu dappatikoo, amul ndaw si iddaak utib imaam, amul kenn ku mën a dagan laat seen diggante, seen diggante yam na fa. Leer na ci yow wala dese naa leer ba tey?
Leer na.
Ku takk jigéen ci kaw ëmb, ñaar ñett ñooy am. Xamoo ko woon, ñu may la ko, wéetagu leen, nga xam ko fase ko. Ndaw si dem na ba am doom, nga mën ko jëlaat. Wala boog biñ la ko mayee wéet ngeen yéen ñaar, nga soog di xam ne ndaw si dafa ëmb, seen diggante yem na fa. Bu fekkee ëmb bi bàyyeekool ci yow, Araam ngeen araamuk dappati ko. Bu dee ëmb bi ci yow la bàyyeekoo, dañuy tàqale seen diggante. Su wasinee ñu may la ko. Doom jee du sa doom.
Léegi si bu dee takkaat bi
Léegi nag ñi nga xam ne ma daanalee foofu, ñi nga xam ne sëy nañu ba am ay doom ci kaw anam gu mel nii, ay doom. Mais yeneen doom yi ñi ngi juddu gannaaw bu ñu waxee alxayri. Alxayri bi nag baaxul. Waaye doom yooyu yëpp am nañ sens mën a doon seen baay. Doom yi juddu gannaaw alxayri bi noonu yëpp, ñoom am nañ sens mën a doon seen baay. Kan moo mënta doon?
Mooy ku njëkk.
Ka njëkk ka juddu te alxayri amagut. Kooku moo mënta doon. Waaye bépp pasum sëy bu yàqu, sharia day àtte doom ji ci juddoo mën na doon.
Léegi oustaz, question bi c'est plus complexe parce que tey jii nii bu dee nit ki yaa ngi ànd ak moom si biir sëy bi, nga dem ba si biir sëy bi nga xam ne ndaw si dafa ëmboon. Sëy boobu noonu niñ koy tasee, ku jigéen ki dafay jàppaat comme kiy jàpp idda si këram lay toogaat si kër gi ba wasin, ku góor gi dem toog, wala ku jigéen ki dafay dem ñibbi ji kër waajuram ba wasin ñu takkaat sëy bi si jàkk ji, nan lay demee? Parce que léeg-léeg bu dee da nga dem ba si biir bu ñu utiliser charia, est-ce que tamit du ñu ko jéem a maquiller rek xool naka la ñuy def ba mu toog après ñu takkaat sëy bi si suuf?
Waaw, moom ñooy xool nu ñuy def. Waaye daal moom seen diggante yem na fa. Bi nga xamee ne yow ndaw si bi nga koy takk dafa fekkoon mu ëmb, xamoo woon àtte bii. Bi nga ko xamee, yaay seet nooy def. Waaye ndaw si moom bis mi nga xamee tey lii seen diggante moom dafa yem. Ndaw si jàpp idday kuy laablu ci njaaloo ba idda boobu jeex, mu féete boor. Bu dee ci yow la bàyyee ko woon, nga jëlaat ko ne sa soxna. Léegi nag idda bi moo xam day nekk ci kër gi wala ci biti, léegi yéenay xool.
Léegi beneen cas de figure.
Waaye danger bi mooy bu nekkee ci biir kër gi fekk bokkul ak kële nga xam ne takk bi baaxoon na, wéet gaag nekk gaag yooyu loolu leneen la.
Ok. Léegi beneen laaj parce que yaa ngi wax ne si ki nga xam ne
Ba tey ñiy seetaan fuqahaa yi nañ intervenir de. Su ma masala mu ma ubbee juum, man Makhtar Sarr damay wax ne ku ma dégg ma ubbee ci masala juum, woo ma ne ma juum nga, danaa ñëwaat toog fa ma ko waxee woon ne damaa juumoon. Woyof googu moom mi ngi ci alhamdulillah. Masala yi amul non, c'est-à-dire dañoo kii ak lii, déedéet.
Xam nga
Téere yi moom téere yi la. Buñ ci duggee Makhtar Sarr bu juumee nañ ne ko da ngaa juum, da ngaa juum, damaa juum. Danaa ñëwaat toog ci alwasaaya ne damaa juum, li ma waxoon fii wérut.
Xam nga dangaa juum dafa war a ànd ak texte.
Waaw, loolu la texte boobaa texte lay doon.
Dëkk la.
Bokk la kuy toog di waxee bakkanam.
Déedéet, loolu boobaa du ma ñëwaat ci wasaaya di wax.
Oustaz Makhtar, léegi nag ki nga xam ne dafa ànd ak jëkkëram, dañ ko takk si kaw ëmb comme ni nga ko waxee, mais moo jëkkër ji ko takk ñoo am ñoo séq doom bi, mu dem ba si biir doom boobu juddu ba mu dem si yeneen ba am si yeneen doom ba am ñett ñeenti doom. Léegi mu dem ba si biir xam ne sëy bu njëkk ba comme ni nga waxee doom yi dañuy doon, mais sëy bi ni nga ko takkee baaxul. Léegi kooku noonu comme bu la dégloo nii tey dafay tas sëyam takkaat ko wala?
Comprendre ma.
Cas bi nga expliqué, ki nga xam dañ takk sëy bi si kaw ëmb, jëkkër ji moom moo ko ëmbaloon, ba ñu takkee sëy bi ñu dem ba si biir doom boobu juddu ba yeneen doom yu juddu si, comme yaa ngi doon expliqué nga ne doom bu njëkk bi moo dul doon mais ñi si des dañuy doon parce que takkinu sëy bi moo baaxul, mais doom yi ñi ngi juddoo si buum. Léegi mu dem ba tey jii nii mu seetaan émission bi gis ne moom cas de figure boobu noonu la nekkoon, te moo wax jabaram ñi ngi dund boobu wax léegi def na 6 ans wala 7 ans, léegi dafay tas sëyam takkaat sëy bi wala?
Waaw, moom wax naa ko, tontu naa ko, defe naa ci biir wax ji. Sëy bi moom nekkul.
Non, doom yi rek nga wax mais sëy bi.
Ah kay, sëy bi dañ koy tas takkaat. Kooku laa ne am na sensu soxna si nekkaat soxnaam ndeem ëmb bi ci moom la bàyyee ko.
Mahma tool.
Lu mu yàgg-yàgg ba léegi mën nañoo defaraat sëy boobu, defaraatu ñu xam ne pas bu njëkk ba baaxul, ndax dafa fekkoon ndaw si di iddawu, kenn waru ko woon a takk. Kuy iddawu kenn du ko takk. Iddawu ndaw soosu nag iddawu kuy laablu ci njaaloo la. Gannaaw moom xam na ne 2000, l'an 2000 la takkoon ndaw si. Ndaw si dafa fekkoon bi mu koy takk l'an 2000 mi ngi ëmb. Ëmb bi gaa ci moom la bàyyeekoo, dañu topp seen bakkan ñoom ñaar, dañ doon li ñaan génn ak xaw ma yu kenn xamul, def lu neexut Yàlla googu.
Am na lu judd ñu gaaw camoufler ngir bañ loolu jug, bañ maye leen. Tey l'an 2025 la ñu nekk, 25 ans après. Doom yi juddu 2003, 2005, 7, 2010, 2014, 2000 nangam. Doom yooyu yëpp sharia dinaa leen doom ngeen yooyu doon. Mais pas-pasu sëy bi baaxul. Tey 2025 damay séparer seen diggante yéen ñaar. Ndaw si na dem toog, laablu set. Bu laabloo set iddaam mat, waa ji ñëwaatal ñu may la ko. Ci joxe can seede. Ndaw si mosul sëy kilifa. Loolu nag ku amul courage dëgg-dëgg du ko def de.
Oustaz day mbëmbëstal.
Ndax man jot naa ci ay question bu ma tontoo bare ndaw si day jaaxle lool tiit. Te jigéen ñi ndeysaan léeg-léeg ragal Yàlla googu ci ñoom la ëpp lu muy nekk. Ndeysaan. Léeg-léeg ñooy dem moom yàgg ñu dégg yenn yi mu tiital leen, ñuy wër borom xam-xam bu leen dimbale. Mais léeg-léeg sama moromu góor ñi dañuy tëñëx tëñëxi rek te ëpp naa tëñëx tëñëxi. Dara gënu la bon nekk ci sëy te sëy bi ndaw si ngay nekkal xaraam na la ngeen continuer di nekk. Loolu dara gënu ko bon. Dara gënu ko bon. Wallahi bari na sëy yoo xam ne ñaar ña xaraamante nañ bu yàgg. Waaye ba léegi rek ñu nga ci sëy ba ndeysaan. Wala iyaadu billah.
En tout cas am na solo oustaz Mactar Sarr pour wax ne nañu jàngaat suñu diine, nañu xamaat luy sëy. Parce que man tey jii nii, très sincèrement, j'en sors moins bête parce que jëlee naa si ay xam-xam yu bëri.